Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Dakar Dem Dikk. Man la SG Madiaw Xor Mbeng de SIT 3D, syndicat unique des travailleurs de Dakar Dem Dikk. Maa ngi leen di masuwu coono yéen ñëpp, di ñëwaat di waxaat lu jëm ci wàllu ànd daan corona ci biir Dakar Dem Dikk. Di wax rek ni Dakar Dem Dikk tey patrimoine national la bi nga xam ni tey ñëpp ko bokk, moomeelu askan wi la, lu ñëpp bokk la. Di saluer li nga xam ni la direction générale jot na ko def ci travailleurs yi. Di wax rek ni moment bi ñu toll nii ay moment yu metti la ci ñëpp ñu nekk ci réew mi, rawatina ak wàllu dem ak dikk bi. Ba tax na gis ngeen état d'urgence bi mu amee tey, lu bare tey sooxe na ci dem ak dikk bi. Lu jëm ci wàllu interurbain, gis ngeen ni taxaw na, muy lu mel na Sénégal Dem Dikk, AIBD Dem Dikk, Afrique Dem Dikk, Fees Dem, yaa ngarta. Loolu yëpp tey dematul dikkul, te dafa nekkoon li nga xam ni daf ñu doon yokk doole. Kon ci gàttal rek maa ngi wax ni ndaa li amoon ndox amatul dara, ndox ma jeex na. Tey ku yoroon sa pot di naan doo am ndox. Te comme patrimoine national la, te président de la République moom moo soxla wax, ginnaaw bi secrétaire généraux central yi demoon waxtaan ak moom ba mu renforcer 300 bus pour Sénégalais yi. Waaye nag dafa am li nga xam ni il faut que ñu wax ko, muy lan? Tey kenn du dem ci guerre te yoroo arme, ndax tey travailleur Dakar Dem Dikk yi, comme ni leen ko waxee, li ñu jot def ci ñoom matewul. Kon dañuy wax directement fi nga xam ni fa la nekk, di respecté waat le président, di ñaanaat le président mi nga xam ni tey gis na ni Dakar Dem Dikk rek moo mën a génne Sénégalais situation bi ci wàllu dem dikk bi. Ba tax na réseau urbain bi nga xam ni tey service minimum la, te mu nekk réseau bi nga xam ni état moo ko subventionné. Tey bu ñu demee ba wax service minimum, kon lu bare sooxe na. Bu ñu waree génn ay carte tamit, ngalawaay maa ngi wax le ministre des Transports Omar Youm, di wax le ministre de la Santé, nañu gën jàppale waa agent wu Dakar Dem Dikk yi, ñu mel na conducteurs yi, ñu mel na receveurs yi, les contrôleurs, les agents commerciaux, agents de nettoiement yi, ñëpp ñi nga xam ni tey ñi ngi ànd di xeex pour daan corona bi. Ba tax na état la ñuy waxal, ndaxte ñoom ñoo yor responsabilité Dakar Dem Dikk. Kon tey képp kuy conducteur rek war na la mën a jox ay jumtuwaay yu jëm ci lu mel na gant, lu mën na ay masque, lu mën na ay gel, parce que tey Dem Dikk moo fi nekk pour ñëpp. Kon encore état ñu ngi lay demander di wax ngeen gën bàyyi xel travailleur Dakar Dem Dikk yooyu, brave travailleurs yooyu nga xam ni ñi ngi ci guddeeg bëccëg, amuñu lu dul seen liggéey, bëgg réew mi lool, bëgg Dakar Dem Dikk. Ba tax na képp ki nga xam ni tey sénégalais nga, am nga fierté ñëw Dakar Dem Dikk pour liggéey fa. Fi may waxaate encore mooy ci lu jëm ci wàllu syndicaliste yi. Man en tant que le SG de C3D, maa ngi waat ñëpp ci combat bi, ndaxte ñun am nañ ci rôle bu bare bu ñu war a jouer, muy lan? De un rôle de sensibilisation. Deuxièmement tamit, tey ay travailleurs ñu jiital, te àdduna ñi la jiital ñoo la gën. Ba tax na man damay woo bépp syndicaliste, bépp secrétaire généraux, que ñu boole les forces, gën a jàppale les travailleurs. Li nga xam ne ñu ngi koy jot muy les cotisations mensuelles, ñu koy wax cokof, bu ñu ko jotee nañu xam ni ñun le travailleur yi jiital, balaa nga naan naam da nga fay nekk. Ndaxte tey war nañu mën a jël ci loolu jàppale la direction générale pour jàppale les travailleurs de Dakar Dem Dikk, comme ni ñu koy defee ci entreprise yépp. Troisièmement, maa ngi ñaawlu li nga xam ni le SG de UDT def na ko ci sorteem bi mu defoon démb 7TV ak tey ci vidéo di wax waxu intersyndical. Je pense bien que ni c'est pas le moment de parler intersyndical, amul solo, tolluwuñ ci moment intersyndical. Te intersyndical boobu, ngalawaay, avec respect, le SG de UDT, maa ngi lay ñaan, C3D bi ngay tudd à chaque fois ci say plateau, le C3D bokkul ci intersyndical boobu ngay wax. Le C3D bi nga xam ni moo fi nekkal travailleurs yi, mi ngi fii di xeex ak yelleefu travailleur. Ñun tolluwuñu ci ay syndicalisme alimentaire, tolluwuñu ci ay intérêt personnel. Dañu toll ci moment bi nga xam ni ñëpp war a bokk ndey bokk baay, bañ a xool intérêt personnel. Mooy lan? Ñun ñi nga xam ni ñoom le travailleur jiital, nañu respecter les travailleurs, respecter Dakar Dem Dikk, respecter Sénégalais yi, waxante dëgg. Li nga xam ni tey moom moo ñu war, ñuy xàccandoo di ko dóorandoo. Donc loolu laa amul lu may wax avec respect, que Dakar Dem Dikk benn famille la. Képp kuy génn naan man la, man la, fekk ne mënoo dara. Fii lu fi waay am rek.
Travailleurs yi ñoom ñoo la ko jox. Kon kuy dem ci travailleur di wax li nga xam ni peut-être sa bopp moom la intéressé, travailleurs yi ñu ngi lay dégg. Te léegi Dem Dikk dafa changé, la jeunesse est là, nit ñi yeewu nañ bu baax a baax a baax. Lépp lu fi waay di def ngir sa bopp, nit ñi xam nañ. Lépp li nga xam ni da nga koy def pour intérêt général travailleurs yi, travailleurs yi xam nañ. Ñun de, le syndicat Sud 3D, li nga xam ni mën nañ ko mooy saay su ne suñu amee suñu as néew, ñu ngi xool nan lañ koy bokkee travailleurs yi. Def di wax nag amul sens. Fii ku nekk xam nañ ki def xam na, ku deful xam na. Kon encore une fois, nañu ànd xeex daan corona bi, nekkal fi travailleurs yi. Bu ñuy demati di wax ci fi ñu war a waxee, nañuy xalaat travailleurs yi, nañuy fàtte suñu bopp. Ñun xam ne ñi la jiital ñoo la gën. Di waat ñëpp, di waxaat état, vraiment ñu ngi lay ñaaxaat pour nga gën a jàppale jàmbaaru Dem Dikk yi nga xam ni mooy les conducteurs. Bu dégg bëccëg ñi ngi fi. Tey bu ñu demee ba woowaat tous les conducteurs yi nga xam ni ñi ngi woon ci interurbain bi pour ñu ñëw renforcer direction exploitation muy le réseau urbain. Kon Dem Dikk jóg na, laxasaayu na ginnaaw bu président waxee pour xeex corona bi, pour mu nekk suñu njëriñ ñun ñëpp. Loolu laa amul lu may wax, di jégalu, di santaat Yàlla, di masuwu coono ñëpp. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, Sénégal am jàmm, àdduna bi am jàmm, Dakar Dem Dikk am jàmm, ku nekk su ñun am jàmm. Travailleurs yi nga xam ne tamit ñi ngi jël seen alal, xaaruñu direction générale, xaaruñu état, ñoom tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci li nga xam ne ñu ngi koy defal seen bopp, di ko defal ñëpp. Je vous remercie, jërë leen.